Seen yaay yi ñoom sax kër gu ñu laaxatu, xale yaa ngi tëdd si bàmmeel yi. Te ba léegi nii, jusqu'à présent, fas yéenewul arrêté tant que atteindre objectif am. Te fan la ko teg lu dul muuroo xale yi rek, def leen kii nu mu tudd bouclier ci digganteem ak institution yi nga xam ne respecté wu ko. Moo tax dama ni Diomaye Faye, il faut mu leer, il faut Diomaye Faye xam ni lenn rek moo ko ci mën a génne, mooy li ko Yàlla leeralal ci Sonko, ah, mu jëfe ko ci digganteem ak xulaay taala ak boromam. Su ko defulee, moo ko Sonko yëpp nañu ànd daan.
Mais jàpp nga ni 2027 bi war nañu war a mun a jëm ci ay élections? Am nañu jàpp ni pareeguñu pour jëm ci ay élections ndax suñu gafak réew instant bi dafa bënn. Am ñeneen ñu jàpp ni sax war nañu war a mun a boole élections yi, à savoir législative ak locale yëpp, organiser ko mu nekkandoo benn élection, ñu mun ñu mu jóge ci loolu.
Man loolu laa gëm. Man dama gëm ni sax mën nañ boole. Bon, je sais pas, peut-être. En tout cas ñoom seen devoir mooy respecter calendrier républicain bi. Léegi nag, bu fekkee ni Madiambal Diagne dafa ñu waxoon ni Sonko am na fonds politique 9 milliards, Diomaye am na fonds politique 11 milliards, bi ñu ko dajalee loolu noonu, yooyu bi ñu ko dajalee, fonds politique yooyu noonu, dëgg naa élection. Élection ñaata moo koy def?
Am na budget am de.
Waaw, mais budget bi xanaa bu yegg 15 milliards wala 20 milliards, nañu waxante dëgg. Léegi nag, lu leen tere def élection?
Sonko nag nee na moom pare na moom. Nee na nag mbër bi ngandul fu mu ne ni tamit bu ragal a ñëw sëgg bëri.
Non, c'est que man sama problème ak Ousmane Sonko du li mu tax li mu bëgg nekk delloo Sénégal ci éternel recommencement.
Nee na tamit am na ñu mu jàngal politique, dëgg la, ku mel ni Diomaye, waaye tamit du xadis yëpp la ko jox, am na xadis yoo xam téye na ko.
Mais moom xadis yi moom, Ousmane Sonko n'est pas un bon politicien. Gars yi dañ koy wax, gis naa ñu naan Ousmane Sonko c'est un bon, il n'est pas un bon politicien. Pend un bon politicien doo bàyyi ba ci digg xare, ñëpp ànd ak yow, askan yëpp am yaakaar ci yow, ngay dem di ay xale bu jigéen bu ndaw di nekk ak yow, mënul laa filmer. Nga xam ne tey bu fekkoon vidéo yooyu am na, bu ñu ko génnoon période boobu, ñii dee dañoo doon bari. Am na ñoo xam ne bu ñu gisee vidéo Ousmane Sonko ci lu ñaaw, ñeme nañoo dóor bal seen bopp. Ousmane Sonko mesuré wul moom mooy kan. Ousmane Sonko bu doon nit, il n'est pas kii bu aayoon du ànd ak ay ku ñuy jàpp, police jàpp ko ci ay dossier góor jigéen, mu am 10 far wala 11 far, naan Ousmane ànd nañ 38 ans, sama xarit la, bokk nañ nekk ba tey. Mais loolu politicien bu aay du ko def. Mais tey Ousmane Sonko dafa aay, nit bu koy wax fan la koy teg? Ousmane Sonko saa bu waxee wax toj toj. Xam nga may sànq yaa ngi naan man Yàlla may na ko.
Nee na dañu war na le pays.
Xaaral ma ñëw Penda, xam nga sànq yaa ngi naan man Yàlla.
Ñoom yore jo ñoom ñëpp di ko tontu.
Mais c'est-à-dire loolu mooy irresponsable, ñàkk mesure ni Sénégal lu ko defar lañ soxla, ñàkk comprendre réew mi ci bëgg defar Sénégal lañ toll. Xam nga Ousmane Sonko, c'est-à-dire li mu bëgg man mu comprendre ko mooy liñ doon xaar du lii, te fi ñu jaar ba agsi fii ak moom, mais bu mu ko fàtte. Bëgg jëmale Sénégal foo xam ne musiba naaru laay la.
Karim, tu es d'accord ak man que ni Sonko saa yu ñu teewee ci opposition bi tamit day neex, ñun journaliste tamit dañuy am contenu, dëkk bi day neex. Ndax day wax.
Waaw, léegi Dëkk bi neex boo xamante ni diwlin daa cher, ceeb cher, essence cher, gasoil cher, courant cher. Yéen neex boobu mbaa neexub jàmm la.
Moom xanaa xamoo ci biti sax la gën a mu nekk ci biir.
Léegi mais léegi donc dafa nar a nekk ba ci lan la war a nekk en fait? Kon li muy laaj lan la? Parce que biñ ko joxee tamit gis nañu mënu fa. Certes ñun ñëpp xam nañu Ousmane Sonko mënul gouverner, mënu ko.
Est-ce que jotul tamit mu nekk ci opposition bi rek, nekk un éternel opposant?
Mais non, déedéet. Kon da nga naan est-ce que jotul tey mu dem Déedéet, parce que rôle lan?
Parce que rôle boobu da ko mën.
Loolu réew stabilité la soxla, institution yi forte la soxla. Réew day dem, day dox. Lu ne ku ne opposé nga fi. Abdoulaye opposé na 27 ans, ku ne opposé nga fi. Mais bu ñu demee ba jox le pouvoir bi, après da ngay dellu boole ñëpp ànd liggéey. Boo demee ba ku jigee si yow dem taxaw, nga taxaw di jàkkaarloog moom, di ko menacer, di menacer institution yi encore, kon yow yaa problème. Ousmane moo xuloog ñëpp, moo xuloog ñëpp.
Ñi nekkoon ci moom te décidé de rester dans le gouvernement, ku mel ni Yankhoba Diémé, moom nag ci passation am nag yëkkati na également ay kaddu. Nee na j'ai appris la devise de mon parti, c'est don de soi pour la patrie, pas don de soi pour le parti. J'ai choisi d'accepter un sacerdoce, j'ai choisi de répondre à l'appel de la République, comme pour justifier li nga xamante ni loolu moo tax mu jël choix wu rester dans le gouvernement bi nga xamante Ousmane Sonko leeral na ni képp ku bokkoon Pastef te des fa, fu mu ne nii sa coobare bopp nga fa desee, waaye ñi nga xamante ni ñoom ñu ngi topp logique parti bi, ñoom renoncé nañu à leur poste. Moom nag lu ni mel justifié na ko. Nee na daal moom dafa choisir li nga xamante ni moom mooy le don de soi pour la patrie et non le don de soi pour le parti. Beneen mbir tamit bu nga xamante ni ci passation yi démb am na, mu ñeel passation bi amoon foofee ca ministère de l'action sociale et des solidarités bi nga xamante ni Maimouna Dièye moom moo ko dirigé woon démb nag, ci jamono bi nga xamante ni Marie Angélique Mané Selbé Diouf bi mu koy uutu. Moom Maimouna Dièye ñëwaat na Ci yenn ci ndogal yi nga xamante ni jëloon nañ ko fi, mu jëloon ay coow lu ñeel indemnisation yi nga xamante ni defoon nañ ko, joxoon ko victimes yi nga xamante ni loolu woon nañu seen famille ci en 2021 jàpp 2024.
Ñaata la woon?
Mu tolloon ci 1 million cent 1 milliard 28 millions 644 500 francs CFA. Moom nag nee na lu ni mel ci fàttali département jëloon nañ ko, déployé woon ko, mu nekkoon ab réponse d'urgence ciblée en direction des populations les plus durement touchées, ex-détenus yeeg famille endeuillées yi, blessés yi ak évacués yi. Nee na ñu mel ñoo jot ci boobule koppar, ab assistance directe bu état bu toll ci montant bi wala limal nii. Nee na également ci fàttali rappelé na département bi nga xamante ni dañu am capacité ngir dajale rapidement ay fonds saa yu ko laajee rek, ngir ñu mën a ñëw ci nu mu gën a gaawee ci li nga xamante ni moom moo di jafe-jafe askan bi. Lu ni mel wax na ko ni ki demb ki nga xamante ni moo ko utu également tam. Nee na moom fas yéene na def kéem kàttanam ba jigéen yi mun a gën a mun a demal seen bopp, parce que ne lu ni mel bokk na ci urgence yi nga xamante loolu la ko président Diomaye Faye nommé.
Waaw, xam nga li nga expliqué dañoo si Yankhoba sax laay njëkk a wax quoi. Xam nga actuellement jaxase xelu sénégalais yi mën na yomb si genre discours yooyu ñu naan noonu ñi dañoo trahir, dañoo trahir. Mais man li ma jaaxal mooy lépp loo xam ne dañ ko doon xeex ñun pend démb si wàllu parti, na bàyyi patrie bi topp parti bi, xam nga ci wàllu patriotisme, parce que moo patriote li ko indi loolu la aussi, mooy koo xamante ni d'abord moom dëkk bi lay njëkk a jiital. C'est-à-dire comment Pastef a réussi lépp lu mu doon xeex mu nekk ci contraire ba noppi, ba pare ñoom ñu am ñàkk jom ak di xool sénégalais yi di ko dëggal. Tey ku topp Ousmane Sonko, wax ma rek, képp koo xam topp nga Ousmane Sonko, wax ma lii laa ko toppee. Parti bi kese la.
Am na ñu ko toppee bëgg-bëggu Sénégalam.
Mais bëgg-bëgg seen mais Penda Non, guide de la dégradation, guide de la dégradation, yàq, guide yàq rek lay def.
Guide de la révolution.
Xoolal bi Ousmane Sonko ñëwee, Penda, ñëpp xam nañu, ñu xam nañu bénéficié wu na ci ay emprisonné, dafa emprisonné adversaire politique yi, sànq maa la koy wax. Ñëpp xam nañu bénéficié na ci ay logement de fonction yi. Ñëpp xam nañu bénéficié wu na ci ay jet privé. Ñëpp xam nañu bénéficié na fonds politique. Barki dem la koy soog a wax, dëkk bi di toj, te moo waxoon dafa xaram. Ñëpp xam nañu bénéfice amul ci lu mu bénéficié wu loo xamante ni profité na si ba pare. Jakarta maa ni fan lañ mujj, fan la ambulant maa ni mujj? Étudiants yi barki dem lu mu wax, man maa wax so dollar yi nañ dugg ci biir maté étudiants yi, te Ousmane Sonko loolu da ko doon déplorer, te lépp moom day jël responsabilité ne moom moo ko doon def. Tey kan moo ban ministre de l'intérieur moo dégagé jaka kii ambulant maa ni, te foofu dañ ko barricadé ndax JOJ bi rek? Xale yaa ngi nii nekkuñ ci dara, te loolu ci règne Ousmane Sonko la bi mu nekkee ci premier ministre du Sénégal. Donc man dama bëgg rek nga wax ma quoi, tey ñi ko topp, ñi topp Ousmane Sonko, nañ ma wax rek ne ma ñun de Ousmane Sonko lii lañ ko toppee.
Am na kenn ku ma benn message dem ci sama page yi. Nee na ma wax la ni la. Yow da nga mu ngi tudd Ali Ndom, Ali Ndom le grand pharmacien. Nee na yow da nga toppoon Sonko ba yow gisatoo lu la neex ci moom, nga dem ba ko. Nee na ñoom ñu ànd ak Sonko, yow it bàyyi leen ñoom ñu dem ba gisal seen bopp. Nee na ñoom bés bu ñu demee ba gisal seen, parce que nee na ñoom xel bi la yàlla jox, ñu ngi koy jëfee te ñoom ñàkk ñu xel comme ni ko ñenn ñi xalaatee. Nee na ñoom kon bu ñu àndee ak Sonko dafa am lu tax ñu ànd ak moom. Nee na yow nga bàyyi leen. Ñoom bu ñu demee ba gisal seen bopp, ñoom dinañ bàyyi Sonko.
Waaw Penda.
Ci seen coobare bopp.
Penda, xam nga wax, xam olof day wax ku wax feeñ.
Yóbbante la buñ ma jox.
Xam nga olof day wax ku wax feeñ. Man ba may topp Sonko, topp ma ko woon rek noppi nekk ci ginnaawam rek di dem. Dama doon génn di def ay live di wax. Sonko war a dem fenn, ma génn def wax. Su waxee benn, su defee discours am ba pare, ma teg def live 30 minutes décortiquer discours Sonko ci li jëmale Sénégal kanam. Su defee lu dul yoon, ma attaqué ko. Man maag patriote bi ñuy ànd ak Sonko ci opposition bi nii, patriote dañu ma doon attaqué. Man des fois du ma ne patriote sax, du ñu ay patriote, Pastef dañu ma doon attaqué. Mouton yi des fois Sonko def dara, ma génn attaqué ko ne lii waru ko def, ñoom ñëpp ñu attaqué ma. Man noonu laa doon ànd ak moom. Léegi est-ce que man devoir la si man ma wax di wax di wax ba xale yi génn ànd ak Sonko, génn leen ñu xeex, nañ def lii Sénégal nii nangam nangam? Te live bi fajar fajar laa ko daan def. Su ma musaan julli fajar ba pare ba muy leer, bu leeree tuuti rek, ma def sama live 15 minutes, 20 minutes, mu am ay vues yu bari, sensibiliser Sénégalais yi, sensibiliser diaspora bi. Mais loolu dafa am lu ma gëmoon, gis ni loolu la mu ne ba gisatuma loolu. Est-ce que noppi daf maa war? Man waruma noppi, man noppi waruma man, parce que man damaa bokk ci ñuy wax ba xale yi dee. Nee naa la fii, wax naa ko fii, ñu koy wax, may la man dem naa kër ñoom Cheikh Wade Guèye ba mu deewee ci jouru dëj bi, ñu ma ñëw ñu ne ma sa vidéo la doon seetaan jour boobu. Ne ma pourtant dafa la seetaan rek fii, machine bii moo ko moom, tailleur la, drapeau bi mu brandir noonu ba ñu dóor ko bal, drapeau boobu moom moo ko ñaw Parcelles Assainies, fii lañ ko dóor bal. Ne ma yow la doon seetaan, frère am wax ma loolu, ñu ne ma kii seexam la, ma gis yaayam. Mais loolu kuy nit di julli, di xalaat, di réfléchir, mais loolu dafa, mais loolu man dama am devoir Lépp loo xam ne du dëgg, Ousmane Sonko teg ko, ma leeral ko Sénégalais ci sama xalaat la ca des, nga xam ne wàccoon ak sama borom. Mais du ma noppi li ma wax ba 87 personnes dee, ma noppi ko man. Ndax kan? Parce que moom maa ngi koy déranger. Xam nga loolu position de faiblesse la rek. Ñun ñi ngi ànd suñu xel, ñi ngi ànd suñu xel. Ku ànd sa xel, nit dina wax dara léegi weddi waat ngay ànd ak moom. Ku ànd sa xel, Ousmane Sonko bu mu génnee, Ndiaga Seck bi ñu ko jàppee rek ci affaire 38 ans, mu taxaw ne ànd na ko Ousmane Sonko, ñu ne dossier Ndiaga Seck gis nañ ci mu am 10 far. Képp kuy nit laa wax de, jour boobu nga waroon bàyyi Ousmane Sonko ne non, kii il n'est pas responsable quoi. Mais kii nan la mën a defee li Sénégal yëpp topp ko, xale yëpp topp ko?
Ñoom li ñu wax mooy nit dafa lëndëm.
Waaw, mais Mais nit Akama nangu nit dafa lëndëm, ndax man gëwuma woon Ousmane Sonko dem na Sweet Beauté.
nekk yaa ngi def. sa papa bi la ñu sa.
Déggoo lu mu la wax? Dama ne dama ñëw maak moom ñu toog, mu jiite ma alxuraan, mu jiite ma ñu julli timis bi ñu defee live ba pare, mu jiite ma tarifa alxuraan boo xam ni, mais dama yaakaar ne sax màkk laa ne ma ndekete mi ngi dem Sweet Beauté. C'est que loolu laa la moo tax ma ne la nit dafa lëndëm. Ak maa ko gëm, ak maa gëm nit dafa lëndëm, ak maa ko gëm nit dafa lëndëm. Mais d'accord, nit dafa lëndëm kay. Waaw, ma ne mais nit su lëndëmee mu dem ba leer, mu dem ba leer. Xam nga man fréquenté wu Ousmane Sonko 38 ans. Man dafa ñëw rek am discours boo xam ne ma ko yàgg a rêvé, mu jël mu di ko wax, ma taxaw si. Du dëgg. Waaw, léegi du fekkee ni Ousmane Sonko dem na ba moom conscient wul si xale yi, parce que nit da ngay sincère quoi tamit. Pour man Ousmane Sonko, il manque de sincérité, sincère envers le peuple sénégalais.
Yow bi ngay Nekk bi ngay xaritoog Sonko, Ndiaga Seck sa xarit la woon.
Subhanallah, dama ko mus a gis, dégg rek laa am si moom de. Subhanallah, malikul mulk ya rabbal alamin. Xool benn ren dinaa la ko xamal benn. Ousmane Sonko xam na man, Sonko xam na man sama détermination ci xeex ngóor jigéen. Nga xam ni ba may xeex góor jigéen ba Pastef amagul, maa ngi ci 22.